كتاب عزيز لا يراعي عابد ويتلوه إلا وهو الفتح والقربى. كتاب كريم من كريم مكرم لعبد كريم نور الصرخ والقربى. كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد قد على العجم والقربى. كتاب عزيز من عزيز مؤسس لعبد عزيز.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la indil nuyoo ak ziar bu monsieur le président de la république ak monsieur le premier ministre. Premier ministre, ci suba rek laa mujj jokkoo ak moom. Bi may waajal aussi yoonu Touba bi, waxtaan nañ ci lu yàgg. Ci suba itam bi ma nekkee ci terrain bi di wër di seet mbokk yi, saa su nekk doon naa jokkoo ak moom. Kon ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Xanaa damay ubbi kàddu yi rek ci kàddu yi njaal, ndax suñu kilifa gi fi bàyyi ko, sëñ Ahmadou Mokhtar, di leen ko jaal, di ko jaal mbokk yëpp ak taalibe yi. Léegi rek bi may wax waxam lañ ma wax lu mu ñu defal ñun ministère bi, ci laa koy doog a xam sax. Ñu ngi may wax ni ma foofu ñu def bassin kër kàbb bi ñu demoon seeti ko ci suba, suuf soo sépp moom moo ko may ministère bi, may ko état bi, lu mat 60 hectares yoo xam ni ba ñu ko soxlaa rek bëggoon fa def bassin bi ci at yi passé, moo ko yëkkati jox ko état bi. Ñu wax ma itam ni forage u kër kàbb ba fa ñu ko def, loolu itam bi ko état bi soxlaa moo ko yëkkati maye ko. Kon bu ma ñëwee ci dëkk bi, ci Yàlla dogal mu dëddu ay fan ci ginnaaw, baax na ma yëkkati ay njaal jox la ko ak jox ko njaboot gi yëpp, di ñaanal Yàlla mu ñaan Yàlla mu yeesal njërmande ci kawam ak kilifa yow fa nekk yëpp. Tànk yi nag, sëriñ bi, tànk yi la yu ma yëkkati ngir ñëw masawu la. Masawu la d'abord parce que xam naa ni màggal gi bañ ci jógee ba léegi ak jafe-jafe yi ci nekk yëpp, ñun bu ñu sañoon da ngay continuer rek gën a noppalu, waaye yitte yeeg soxla yi mbokk yeeg askan wi day tax saa su nekk ngay génn di nemmeeku nit ñi ak di gunge ak di ñaanal. Itam ñëw masawu la ci li xew ci dëkk bi, dal ci mbokk yi, te xam nañ ni bu dalee ci mbokk yi loolu yëpp ay metti, ay jafe-jafe lay doon ak lu la metti, ni mu mettee itam gouvernement bi. Fii nag bu fekkoon yéene rek mooy te jafe-jafe yooyu am, du am benn yoon, ndax suñu yéene foo ko natt weesu na ko. Waaye yéene itam dafa war a ànd ak jëf, te ba jëf jotee def nañ suñu kéemtalaay kattan ci kéemtalaay li ñu mën ci ay moyens ak taxawaay ngir bañoon lu mel nii dal ci askan wi. Itam Yàlla defal nañu ci ndimbal, ndax laata nawet bi di tàmbali dañu teel a jóg ren, lépp lu ñu mënoon def wala ñu waroon ko def ci li ñu mënoon ñu jéem ko def. Am na ci nag yoo xam ni Yàlla defal nañu ci sutura ba bari na ci ay barab ci dëkk bi yoo xam ni daana jafe. Ren ji Yàlla defal nañu ci saafara ba foofa amul jafe-jafe. Am na yoo xam ni itam bu daan taw, bu toogee tuuti rek ndox ma dana dem. Yooyu nag boo ko xay woon ci dëkk bi bari na barab yoo xam ni alhamdulillah. Ba biñ may mujjee waxtaan mooy booru jumaa ji, parce que dafa nekkoon suñu yitte ren, booru kër Abdoulahat, sëñ Abdoulahat, foofu yëpp ak bâche bi ñu def ci booru jumaa ji, bañoon nab bi di yokk ndox mi. Ba ñu ko defee itam këru kilifa yi nekk foofu yëpp dañ fexoon nab bi di fexe di dugg ci bâche pompage boobu mu koy yóbbu. Yàlla defal nañu sutura ba ren bi ñu ko évaluer, alhamdulilahi rabbil alamin. Am na yeneen barab ci dëkk bi yu mel noonu, waaye Yàlla nattoo ñu mu am nag ay gox yoo xam ne yii réseau bi yenn yi yeggu fa, wala nañu ko defaree aussi doyul woon ci màggaayu dëkk bi. Yooyu nag bi mu tawee taw bi mu taw, ndox mi ñëw fa des fa, nit ñu bare génn seen kër, muy lu metti nag ci ñun ñëpp. Bi ñu ñëwee itam def ci ay taxawaay, waxtaan ci monsieur le gouverneur mi semaine bi passé laa wax ak moom, mu woote réunion foofu ca gouvernance bu Diourbel, woo ña ca war a ànd ñëpp, ay nit bàyyeekoo Touba, bàyyeekoo Bambey, bàyyeekoo fépp ci région bi, daje waxtaan ba ni lii ñu jàpp ni mooy lii gën a gaaw, ñu def plan d'urgence boo xam ne bii lu ñu am ci moyen rek dañ koy indi songandoo mbir mi pour mu jeexandoo. Bañ ko defee def rapport bi ajjuma lañ ko def, jébbal ma rapport bi ajjuma ci guddi, altini laa woote réunion sama bureau, moom mi mu ñëwaat, monsieur le maire Touba ñëw, ñu waxtaane ko, dañu ma jox ci recommandation yëpp ñu valider ko.
Ñu dajale diggante altine ak tey lépp lu ñu mënoon def ci ay jumtuwaay ak équipement ak matériel, lépp lu sapeur pompier war a génnee, lépp lu armée war a génnee, gendarmerie war a ko génnee, sama direction yi mu di ONAS, mu di direction prévention des inondations ak yeneen i ministères yi sax yoo xam ne dañ leen woo ñoom ñëpp ñu boole matériel yi. Loolu lépp indi nañ ko ci Touba pour mën a gaawal liggéey bi ba nga xam ne fii léegi fan ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu nekkoon ci ndox ci barab yooyu ñu mën ko faa jëlee. Nee naa leen sax bi ma fa demee ba seeti mbokk yi, bu ñu fa jëlee ndox mi itam, comme am na foo xam ne ndox mi taaju woon na fa, dina am ay jafe-jafe ci ay yoo ak yu demee noonu. Service d'hygiène, ministère de la santé, ñoom ñëpp itam danañu yokk ay matuwaay pour ñu ñëw gën a yokk loolu pour ñu dimbali mbokk yi. Te itam sëriñ bi, bi may liggéey loolu lépp ci suba, monsieur le premier ministre daf maa woo parce que dama ni ko bu ma demee Touba moo tax ñu ñëw fanaan fii, dañu bëgg def plan d'urgence bi, dajale matériel yi, liggéey ko, muy liggéey yu am solo nag. Matériel lépp lu ñu mën indi nañ ko. Tey lu mel ni sapeur pompier, yitte yu ñu jox liggéey bi tax na ba seen général, mooy kilifa gi gën a mag ci sapeur pompier, dafa bàyyeekoo Dakar ñëw. Bi ñu daanaka bi ñu paree visite yi la doog a dellu ndax ministre ba ko fa woo. Mu ñëwoon ànd ak ñun, ñu yokk sax seen taxawaay ci ay ñaar, mat nañu léegi 45 ci ay sapeur yu bees yoo xam ne dugalaat nañ leen ci dëkk bi. Li ñu indi fii ci ay machine pompage ak ay tuyaux yu yokk ko ci ay kilomètres kilomètres lay toll. Waaye loolu yëpp sax doyul. Premier ministre bi ma woowee, ma wax ko ni def nañu loolu, mu ne ma dinaa gën a jàpp pour mbir mi gën a gaaw. Moo tax mu annoncé ma ci suba, fi mu ne nii yow yaa koy njëkk a yëg, ni ma dina def enveloppe bu 2 milliards ak genn wàll yoo xam ne yëpp ci jafe-jafe Touba bi lañ koy sotti. 2 milliards ak genn wàll yi, 1 milliard bi dafay nekk ci lépp lu jëm ci travaux, maanaam liggéey yi ñu war a def ak soxla yu ñu am ci ay équipement ak pompage ak leneen lu ci war a doon rek. 1 milliard bi loolu lañ koy jagleel. Beneen milliard bi ak genn wàll moom lépp lu jëm ci dimbali mbokk yi nga xam ne ñoo ngi woon ci jafe-jafe yi, maanaam ñi génnee seen kër ñu am feneen fu ñu leen dalal, la ñu fay dunde ak loolu lu mel noonu lépp la ñu boole. Loolu 2 milliards yooyu ak genn wàll day ñëw naa di renforcer lii nga xam ne ñun jotoon nañ ko dajale ba indi ko ci plan d'urgence bi di tàmbali liggéey bi. Kon loolu la ñu jàpp ni bu ñu ko Yàlla dimbalee ñu tàmbali nañ ko ba noppi ci terrain bi. Fi mu ne équipe yi fa ma wër fépp def nañ fa ay matériel ak équipe yaa nga fa di commencer liggéey pompage yi. Leneen li ci amoon solo mooy ñu xam li indi jafe-jafe boobu, ndax boo ko xamul itam doo ko mën a saafara wala mën naa dellusiwaat. Loolu itam xayma nañ ko, jàngat nañu ko ba mu leer bu baax ci suñu bopp. Technicien yëpp fi mu ne nii commencé nañ cee xalaat laata sax ñuy jóge Touba. Bu soobee Yàlla dama woote réunion foofu sama bureau, directeur yëpp danañu ñëw semaine bii rek ñu toogaat. ONAS projet bi ñu fi am ak direction prévention des inondations projet bi ñu am, ñu lëkkale leen pour def maanaam li ñuy wax plan directeur boo xam ne dëkk bi yëpp lay dajale wër ko. Mais li ñëpp jàpp te ñu waxtaan ko ak borom xam-xam yi ak ñi dëkk fii, kilifa yi, ñu jàpp ni ndox mi nga xam ne moo fi nekk te nawet yi fii ñu jëm muy changement climatique, ndox day gën a yokku rek, ndax lii mu taw daaw ren moo ëpp li mu taw daaw ci jamono ji. Ñu ngi njort ni ak changement climatique at yi ñu jëm day gën a bari ndox. Ñu ne nag bu ñu desee ci lii nga xam ne moom lañ fi fekk ci solution, maanaam defar ay bassin di fa jéem a tëj ndox mi, dañuy sonn rek. Ndax am na ku ñu wax ba ñu demee barki démb Daaru Rahmaan, mu ne ndox kenn du ko wutal kër, dañ koy wutal yoon wu dem, moom mu dem fa mu war a nekk. Moo tax ñu solution yi nga xam ne moom lañ bëgg a indi, li ci ëpp dañuy wut ay canalisation yoo xam ne léegi dafay génnee ndox mi mu génn dëkk bi dem ci. Yàlla dimbali nañ ba Touba li ko jege lool mooy vallée du Sine. Xam nga dexuk Sine gi dafa ñëwoon ba boor yi. Loolu lépp def nañ ci ay gëstu ba gis fi ndox yi war a jaar. Bu ko defee incha allah bu ñu paree suñu projet yi, li ci gën a am solo loolu bokk na ci wàllu ndoxum taw mi, ñu defal ko ay yoon ak ay canal mu topp pente yi nga xam ne mooy pente naturelle ba dem fa mu war a dem. Loolu nag sëriñ bi dañu ciy soxla seen ndimbal bu baax a baax, ndax ñun ci wàllu technique xam nañu ci li ñu war a def, ci wàllu moyen yi war a état war a génnee. Bu soobee Yàlla dinañ ko tàmbali 2026 ci budget bi pour mën ko cee dugal. Dana am yoo xam ne itam dañuy soxla seen ndimbal pour mën a waxtaan ak mbokk yi ak njaboot gi, ndax am na foo xam ne bu fa ndox waree jaar, bu fa fekkee ay nit dëkk fa, boo leen fa bàyyee itam ndox ma dana leen lor te dana indi jafe-jafe ci ñeneen ñu dul ñoom. Loolu itam état daf ci am ay jumtuwaay yu mu ci am pour bu amee ba ñu xool yoon yi ndox mi war a jaar te ñu ko xàll pour ndox mi jàll def fa canal, dañuy waxtaan ak mbokk yooyu fa nekk pour bu ñu amee loo xam ne lii mën nañ leen fu ñu leen toxal. Ñu ngi xayma ñaata lay war a doon ci ay kër ak ay nit.
Ñu waxtaan ak ñoom, jox leen ndàmpaay yi mu laaj, état dimbali leen comme ça bu ñu leen toxalee foo xam ne ñoom dootuñu am jafe-jafe, parce que foofu du taa fi ndox mi war a jaar, ñu ubbi ko pour ndox mi dem ci fa mu war a dem ci vallée bi. Loolu nag sa ndimbal dinañu ci may ba duñ ci am yenn gàllankoor yi, ndax saa yoo koy def ci dëkk dafay am ay jafe-jafe, waaye bu ñu amee sa ndimbal ak sa jàppale danañu yombalal bu baax a baax, parce que suñu yéene mooy ñu fexe ba dëkk bi lu mel nii mu bañ fee amati, ndax pexe mën naa am, état bi am na yitte ak dogu ci def ci moyens yi mu laaj, parce que assainissement Touba du lu tuuti, lu am solo la, lu rëy la. Te bu ma fi njëkkee ñëw da nga ma wax wax ju am solo joo xam ne fàttewuma ko mukk, bokk na ci li nga xam ne mooy ni ma li cëslaayu sama liggéey yëpp. Da nga ni ma ñaar yi Touba gën a soxla, koy gën a yitteel, mooy ndoxum assainissement mi ak ndoxum naan mi. Ñaar yooyu nag mu daal di nekk priorité wu gouvernement bi. Ndoxum assainissement bi muy ndoxu taw yi ak ndoxu usé yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ba noppi, loolu ay la yoo xam ne incha Allah dinañ ko indi. Ma bëgg itam profiter comme maa ngi jàkkaarloog yow, wax la tuuti ci fi ñu toll itam ci ndoxum naan mi, ndax xam nañu ni sa yitte la ju rëy a rëy. Ba ma fi mujjee wax naa la ko fi ñu toll ci projet bi, mooy ndoxum Lac de Guiers mi. Boobu itam ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, di ci dalal sa xel ci la ni lépp lu ñu ci programmé woon ci boobu projet jëlee ndox mi Lac de Guiers indi ko, fi mu nekk nii dañu sax jiitu tuuti temps bi, amuñu ci benn retard. Maanaam étude bi nga xam ne ñu ngi ko si doon def, jàngat ko pour xam fa mu war a jaare, lépp luñ ci waroon def ci booru lac bi ba mooy maanaam fi ñuy samp tuyau yi pour jëlee fa ndox mi, loolu daanaka xayma nañ ko ba noppi na, ba xam nañ nuñ koy defee. Fu tuyau bi di traversé, fa muy jaar ba fi ñu koy jàddale mu ñëw Touba, loolu itam jàngat yi def nañ ko. SONES, secrétaire général baa ngi fii toog fii ci biir dëkk bi, moom itam identifié na fa nga xam ni bu ñu ñëwee usine bi defar ndox mi foofu lañ koy samp. Château d'eau yi nga xam ne war nañ ko defar ci biir dëkk bi, yooyu itam defar nañ ko ba noppi, fa bu ne fa mu war a nekk. Même réseau bi nga xam ne moom la ñuy soppi pour mu mën a defar ndox mi, loolu itam xam nañ ko ba noppi. Leneen li itam mooy ndox mi nga xam ne tey, parce que dañu ne laata ñu yegg foofa danañu fexe ba lii fi nekk muy ndox mi ñuy naanee ci forage yi, ñu góorgóorlu ba wàññi jafe-jafe yi laata ñu yegg ci ndoxum Lac de Guiers mi. Moo tax directeur général OFOR a ngi ni toog, Serigne Mbacké Dieng, màggal gi ñu jógee mu def ci taxawaay bu am solo ba jafe-jafe yépp jeexul, waaye Yàlla suturaal nañu ba xëy na wàññeeku na bu baax a baax boo ko booleeg at ya ca ginnaaw, ndax liggéey bu am solo bu ñu def ci defaraat forage yi, équipé waat leen, defar sax ñetti forage yu bees. Boobu itam sëriñ bi ma la ciy gërëm bu baax a baax, ndax bi ñu bëggee defar forage bi fii ci résidence bi amuñu woon fu ñu koy def. Bañ la ko waxee yoo ñu ko yombalal, jox ñu suuf si foofu ci biir résidence bi, ñu defar fa forage bi. Loolu itam dimbali na lu baree bare bare ci mbokk yi. Kon ma lay yeesalaat rek yéene ji, yeesalaat la taxawaay bi ak yitte ji ñu bëgg a def ci liggéey bi ngir fii ak at yii ñu jëm mbirum assainissement Touba ñu def ko defar boo xam ni dana dabu ay at yu bare ci suñu kanam, mu daal di régler ba jafe-jafe yi du ci am. Waaye urgence nag, comme dañu toll ci jamono yoo xam ne ay nit a ngi ci jafe-jafe, loolu moom mooy suñu taxawaay tey, moo ñu tax a ñëw pour fii ak ay fan rek incha Allah ñu génnee ci mbokk yi. Danañu dem léegi dem seeti itam suñu mbokk yi waa Touba ca kanam. Bu ma jógee fii danaa dem seeti leen, yóbbu aussi yëkkati suñu ay ndimbal jox leen ko, jàppale leen ci liggéey bi, parce que gis naa ne ñoom itam ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, te lépp lu ñu def rek état la ñu ko defal. Ku yëkkati sa loxo rek dugal ci wala sa alal, def nga loo xam ne lii itam état nga dimbali ko. Tax ñun itam dañ leen di gën a dëgëral, gën leen kattanal, gën a kattanal itam mairie bu Touba ci liggéey bi nga xam ne mu ngi ko fi def. Waaye ñaanal gërëm suñu mbokk yi nga xam ne mooy honorable député Cheikh Thioro ak ñeneen ñi mu àndal, ndax bis bu nekk ñoom itam ñu ngi ñuy jox message ak information yi nga xam ne mu ngi tukkee ci dëkk bi. Laata la rawatina nag ñi nga xam ne ñoo fi toogal état, mu di gouverneur ak préfet ak sous préfet ak kuréel yi nga xam ne yëpp ñoo ngi fi di liggéey. Kon sëriñ bi loolu lañ leen bëggoon wax si, di leen yeesalaat suñu ngërëm bu baax a baax a baax, ak di leen ñaanal Yàlla mu may leen gudd fan ak wér, ngir yéene yi ngeen am te wax ñu ko ñu xam ko te ne ci suba ak ngoon ngir def ko ci nu mu gën a gaawee. Ñu ñaanal la Yàlla nga fekkee lépp ba lii Yàlla bu ñu dimbali woon ba ñu mën koo def ci dëkk bi lépp nga fekkee ko ba inauguré ñu ko incha Allah. Loolu mooy suñu yéene ci yéen. Jërë ngeen jëf Mbàkke, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëriñ bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba suñ borom may ko kattan ak wér, ba mottali mboolem sombam yure yi ne ci kanamam. Ndax jëmm la joo xam ne ku jàkkaarloog moom rek sam xel dal, njàqaru nekkoon ci yow tàggal ko yow. Kon ndamul lislaam jëpp la, ndamul yoon murid yëpp la, waaye ndamul àdduna sépp la. Kon fii mu tooge tey dafay teew a jëmmi Sëriñ Tuuba. Kon dafa doon sëriñ bi, waaye doon ko ci lépp nag, rawatina yitteem jëpp mu jëme ko ci dëgmal boromam ak liggéey Sëriñ Tuuba. Amul jenn yitte, amul ñaari yitte, amul ñetti yitte. Ba Cheikh Mouhamadou Bachir sax mas na koo seereel, yàgg na kon doonu lum gonte lum xëyee la. Wax ne ki ma jaaxale mooy Sëriñ Muntaxa, ndax daa bëgg dara. Mu ne ko Mbàkke li ma bëgg jafe loolu nag ko mooy taxawaayam bii tey, nga xam ne lu suñ borom waxoon ci alxuraan rasulullahi ne ko wa maa kaana llaahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana llaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Kon gëm nañ ne toogaayam bii li fi mu fi ne rek suñ borom di wàcc jàmm ci àdduna. Kon ñu ngi yëkkate kàddu yi di ko jëme ci ministre Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moo yor wàllu ndox mi ak assainissement bi ak mboolem délégation bi mu àndal bépp, di jox kàddu yi nuyoo ak sëriñ bi, di ko yóbbante ci sa kilifa gi la fi yónni, tàmbalee ko ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne yàlla suñu borom def na tey mu nekk ci bopp réew mi, di la yóbbante ci njiital jëwriñ ji di premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne wax nga léegi yóbbante yi la yóbbante ci sëriñ bi. Kon sëriñ bi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal bu baax yàlla suñ borom yan bii mu leen yan muy yanu jiite réew mi, suñ borom dimbale kàttanal leen ba yaakaar yi nga xam ne réew mi am nañ ko ñoom mottali ko. Di la sant yow itam ci sa taxawaay ci kàddu yi nga wax ne wax fas ngeen ko yéenee jëme ci ñu loru ci mbënn mi, ndax dëkk bi day dëkku Serigne Touba, lépp di ñëpp di njabootam. Kon lu fi lor nit rek loolu ci moom lay jëkk a métti. Boo soñoon képp ku fi nekk jàmm ngay nekk, ku fi ne képp ku fi nekk doo am dara lu la naqari ci dëkk bi. Kon nag yàlla def na suñ borom moo leen fi teg ngeen nekk ci bopp réew mi. Kon lii ngeen xam ne seen warteef fa. Kon nit dañuy wax ne diisu ko sant ci la ko war, waaye Sëriñ Saliou daa wax ne nit diis na ko sant ci la ko war ndax kam war ta defu ko. Kon suñ bi ngeen sant ci yitte ji nga xam ngeen yitte ji ngeen xam ne jëmee ngeen ko ci lii muy jëm ci wàllu assainissement bi, ndax assainissement bi dëkk bi moom ni nga ko waxee rek dëkk bi dafa rëy. Am na ci loo xam ne ndax dëkk boo xam ne sanc nañ ko 100 at muy màgg, te dem na ba 100 at li fi nekk ci assainissement ëpp toon 600 millions, loolu bëriwut. Ba 2009 la fi assainissement tàmbalee am. Loolu waral li ñuy wax retard bi dafa bari lool ba mu nisu ko natt, boo ko doon natt doo disu ko mën a xam loo ci def lu mu bari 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 day mel du feeñ sax, ndax yàlla def na lu weesu 600 millions yi ci Sëriñ Saliou defoon luñ ci defaat rek ci sama kanam la. Kon xam naa lépp nu mu demee. Kon xam naa dëkk bi moo rëyee noonu, moo tax loo ci def ba ci yéen ñi ren xam naa ne sonn ngeen ci, waaye dëkk bi rëyee noonu ba agsi ci ni mu mel. Kon ginnaaw bu mu leen santee gërëm leen, da leen di soññ ci ngeen xam ne nit ñi yaakaar rek moo tax ñu ànd ak yéen ci nii. Muñal nañ leen itam nag, ndax buñ leen muñul toon dana gën a metti, waaye xam gi ñu xam ne nag yàggu leen fi yàggu ngeen mën a saafara lépp, moo tax lépp ñu mën ko dékku. Kon nag ngeen farlu ci li ci kanam, fexe ba def ci ay jéego yu rëy rëy, ndax lu ci ëpp Touba dañuy wax ne danañ fi def nangam, waaye léeg-léeg lu ci ëpp du am. Ndax bu ngeen fàttalikoo 2007 président Abdoulaye Wade waxoon na fi ne dinaa fi def 100 milliards, 20 milliards at mu jot.
Waaye boo ko xoolee liñ ci def mutu 30 ci téeméer bi. Lu mel noonu nag mooy am di am di am di am. Kon nag li ci ëpp solo mooy xool dëkk bi yëpp. Mënees su defandoo leen lépp ci menn at, mënees su ko def ci ñaari at, mënees su ko def ci ñetti at. Waaye ngeen def programme boo xam ne da ngeen wax ne fii ak at sàngam buñ ci àggee li ci ëpp dana jeex. Ndax réew yu mag yi sax day lu mel nii dafay am. Kon loolu jeexal ko ci àdduna mënta am. Te it ak cant la it nag, ndax Yàlla dafa def daaw sëriñ bi amoon ab yëg-yëg diggam ak boroomam, am lu mu santaane woon itam, wax ñu di ko jàng Alxuraan ak xasida ak zikrullahi. Daaw Yàlla def itam bañ ko ñaanee ndax yëg ne dana diis ci nit ñi, tax mu fekk si ñu ca, waaye ñëpp gis nañ na mel. Moo tax ci màggalu Poroxaan gi daaw ma ci waxtaan ak Sëñ Muusaa di wax moom ci liggéey jumaa ji sëñ bi somb. Mu ne woon nag bu sëñ bi bu nit ñi defoon bu ñu defoon la sëñ bi wax kon nawet bi du demee nii. Moo tax ren jii itam bi mu amaatee yëg-yëg bi ba santaaneel ko boppam, diglee ko nam ko diglee, wóoroon na ma ne nawet bi nii la demee. Kon wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum. Kon ak ñaanam rek moo nangu. Te Sëñ Saaliw daan wax ne ndox lu mu yàq daa defar lu ko ëpp, ndax bekkoor ci réew mi kenn ñaanu ko. Kon nag li am solo rek mooy ndegam Yàlla suñ borom andi na ko muy xéewal, ndax taw bu amut xol yëpp day tënku, ñëpp di ñëpp jaaxle. Comme sotti ko na nag, la ci des moom seen responsabilité yéen mooy fexe ba li ci kanam ngeen góorgóorlu ci balaa nëgë ni si déwén lu ci bari wàññi ko waat. Loolu daal la leen ci sëñ bi wax, di la yóbbante ak cant ak ngërëm ci sa kilifa yi ak yow ak mboolem ñi nga seqal service yi, te ngeen def ci yitte ak taxawaay ci li weesu lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.